Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfati Serigne Touba, jërë ab maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara, di leen ndokkeel ci màggal gi, di leen xamal ne nag ñu ngi fii Touba Darou Khoudoss, kër Serigne Aliou Amar, Serigne Aliou Amar moom Serigne Bayti Ndongo Dior. Ñooñu bu ñu leen tuddee, xel yëpp dem ci naari darmanko yi nga xamante ne bii ñoo daroon Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. Tey nag ñu janoo kenn ci ak njabootam, ñu gën koo xam ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Amar, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne bii moo waral bis bi tey. Bis bi nga xamante ne bii moo di bisub màggal gi, moom la ñu fas yéene incha Allahu rabbi waxtaan ak ki nga xamante ne bii moo di Serigne Bara Amar moom Serigne Aliou Amar moom Serigne Bayti Ndongo Dior.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu suñ buntu ci Serigne Aliou Amar mu Cheikh Ibrahima Dior Amar, xalifa Serigne Aliou Amar di borom jéemun. Ñu ngi fii ne ci peggub Serigne Mouhamadul Amin Bara Amar moom Serigne Aliou, ci ndigalam la ñu wax, jox ndigal ñu wax ci lépp loo xam si dafa jëm ci bisub tey bi, muy 18 safar, muy bis bi nga xam si tey jii sëñ yaakaar ja di Xaadim Mustafa, bis nga tey jii la génne këram fa séenee dem liggéeyal borom liggéeyal boromam ci tukki bi, muy tukki bi nga xam si tey jii moom tubaab bi dañ ko jëloon, lañ ca jublu woon ñoom leneen lañ ca jublu woon ci wàllu saayir, waaye sëñ bi moom léppam suñ borom la, ak yëngatoom ak dalam léppam suñ borom la. Moo tax keroog bi muy génn ñëpp tiit, ñëpp jaaxale, ñëpp jàq, mu ni leen damay dem liggéeyali suñ borom te ñëw. Yàlla dogal na sëriñ bi dem na fi mu jaar, fi mu jaar ak fi ñu ko jaarale ak lam fa jaamu, waaye loolu lépp taxut mu raf wala tax tarafa taxay ni ci moom mu tax mu weddi suñ borom wala mu ragal ñoom te lañ koy def sax ba tax mu fàtte suñ borom. Lépp loo xam si ay farataam sëñ borom digal na ko, sëñ bu mag bi def na ko, musul faat waxtu. Ba loolu moo indi julli gim julli ci géej gi. Lépp woor mu am lum doge, mu ñàkk bañ a am lum doge, teew timit da koy def, ndax dafa wax ni day génn ngir liggéeyal boromam. Bi Yàlla dogalee na ba liggéey ba mat mu ñibbisi, mu ne kon léegi santale leen ma suñ borom, santale leen ma suñ borom, santale. Kon nga xam ne kon moom moo njëkk a sant, waaye dafa digle ay taalibeem ñu santale ko. Santale gi nag mooy ni ngeen ñëwee ko Sëñ Aliou Amar gi fekk ñu koy santale noonu suñ borom, ndax ak cant de paasewut ak jaamu Yàlla, paasewut ak bernde, ndax ñëpp xam ne ni jaamu Yàlla bernde da caa bokk. Yaa ngi dégg fi suñ borom naan innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukura, naan dëgg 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 jaamu Yàlla bernde da caa bokk. Sëriñ Bara mii nag nga xam si tey dañuy wax ci turam, depuis ba safar gi teroo ba léegi mi ngi bernde, ba safar gi teroo ba léegi muy kafe ngoon, muy añ, muy reer, muy xadara. Xadara nan boo ko déggee mooy fi ñuy teew ci arab mooy xadara. Noonu yi la ko def ba bi màggal gi desee 3 fan nat ci la commencé nat def li ñaan bernde ak rey. Waaw, di bernde te amul seetee. Gis ngeen bernde yaa ngi nii, képp ku ñëw ci sëñ Bara boo ñëwee da nga fi fekkee ay berndem ngir santale suñ borom ngir Sëriñ Tuubaa digle. Ñoo xam ne nag ak màggal ak cantale suñ borom la. Ñi nga xam si tamit dañuy dégg wax ji, nañ xam ni ku màggal fekkete fenn bu ñu xam ne man dafa fa ma daloon damaa tëdd rek jaaxaan lépp di ma fa fekk, sëñ bi digloo ko noonu. Wërsëg na du ñëpp ko am, waaye am na ñu ko Yàlla may, ñooñu mën nañ génne jënd, moo xam gileem la, moo xam nag la, moo xam xar la, moo xam bëy la, moo xam ginaar la.
Lépp loo xam si rek xalaal la ci lu jëm ci wàllu ndawal, suñ borom may la tawféex gi nga mën koo génne, nga génne ko. Bi ci tege nag, képp koo xam si mën nga buub, ci màggal gi la bokk. Ku mën a raxas, ci màggal gi la bokk. Ku mën a yaatal gan, ci màggal gi la bokk. Génn seen kër yi, génn seen néeg yi, jox ko gan yi. Ñun de màggal googu lañ sëñ Aliou Amar jàngal, te ñun royuñu kenn ci ak taalibe bi ku dul sëñ Aliou Amar. Fii képp ku fi masaan ñëw màggal ba jëm Yàlla tey jii nam daan doxe lay doxe. Sëñ Baara ngi nii, piliyaanam bii fi lay yendu, fi lay fanaan. Néeg yi moom joxe na ko gan yëpp. Waaw, boo fi ñëwoon démb ba 2 heures du matin, yaa ngi ko fekk mu toog fi mu toog. Kon nag ak cant la suñ borom la sëñ bi digle ci ba ñibbisee ci tukki bi. Kon nag yéen waa site bi nga xam si ngeen ñëw seet si ko, muy Nourou Darayni TV, ñëpp xam ko ca raay ba, ñu nekk ay taalibe bi am pëseef sëñ Mor Dieng. Kon bu dikkee fii ci kër sëñ Aliou, ànd ak sëriñ Aliou Tall ak Kasa mi nga xam si tey ab jànkatu xasida la, ñu ànd ngeen ñëw fii ci kër sëñ Aliou Amar. Dañ leen a ñaanal site bi fépp foo xam si ba ngeen mu egg fa, mu egg fa incha allahu rabbi. Ndax kat yéen wa'tasimu bi hablillahi jamii'an googu suñu borom wax, ci ngeen di dund. Ndax Nooru Daarayni dama koy faral di wax ñu bëri, dama ne naan leen mbokk yu leen gis ñu ànd di liggéey Sëñ Tuubaa, ñooñu ay Nooru Daarayni lañ. Ndax dañu am ñaari leer. Leer gu njëkk gi mooy dajeeg famille giñ daje, am nañ ci tiyaaba. Beneen tiyaaba ci tamit mooy liggéeyal gi ñu liggéeyal suñ borom te jaar ko ci Cheikh Amadou Bamba Khadimu Mustafa, mooy Nooru Daarayni. Kon nag site bi ñu ngi koy ñaan ci suñ borom mu faa ko njort ñëpp. Kontaan nañ baax, dañuy bañ di guddal guddal rek ndax xam nañ wàllu internet ak wàllu misin, waaye bëgg nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa kay sëñ Bara, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax. Tey sant ci bis bi nga xam ne, tey sant ci bis bi nga xam ne bisub cant la. Ñu ngi ciy sant te ñaan bu baax saa Borom defal nu jàmm ak xéewal. Léegi nag li ci des, li nga war a wax lépp yow ci bisu màggal gi wax nga ko. Man ci jëmmi xasida gi laay wax. Xasida Nooru Daarayni laay wax, xasida gi nga xamante ni nii maanaam moo Nooru Daarayni. Man damaa jàpp ne man sama xasida man maa taxoon sëñ bi di ko mool. Site bi nga xamante ni nii moom lañ ko tuddee. Site bi moom bi ñëwee, bi ñu ma waxee site bi rek, dama leen site bi sama site man. Ndax Nooru Daarayni lu ñu ci def rek man maa ko moom. Nooru Daarayni nag luñ ko tuddee lu ne dañ ci rafet njort. Ndax sëñ bi ci boppam bind na ay xasida yu bari, waaye dafa waxoon ne Nooru Daarayni bu masaane jox leen ma sama téere bi rek, Nooru Daarayni ñëpp xamoon na ne Nooru Daarayni tax muy wax. Kon nag lu mu moomale boppam rek, ñëpp xam na ne fi mu toll nii lu am solo la. Xasida yëpp a baax, Jaalibatu Maraaxib baax na, yëpp baax na, waaye Nooru Daarayni moom sëñ bi da ko moomaloon boppam. Waaw, moo tax ñu rafet njort ci site bi lool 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 lool. Te ci ñaan ci jëmmi Sëriñ Tuuba, saa borom defal ci sëñ Mor mii lu kayo njortam. Te it dañ rafet nañ ci njortu, ndax moom mi waajuram dañ koo xam muy suñ wëlëre lool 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 lool. Wallahi azim, Alaaji Bari bi ma mujjee wax ak moom téléphone matul 5 fan. Ci jëmmi kër gi ma koy wax pour mu jënd machine bu ko ma mu ne ma bu may ñëw Touba dinaa ko andi, bu ma ko andiwul dinaa la andaaleel njëg gi. Te itam noonu la ko daan defee itam, ndax xam naa dama daan ànd ak moom dem Sëñ Aliou, maanaam lu ne mu ko daan defal Sëñ Aliou. Moo tax fi mu toll nii bu fi njabootam ñëwee yor site bi tuddi ko xasida gi, dañ ci rafet njort lool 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 lool. Nangu nañ nag ci xasida gi ci Sëñ Saliou. Man xasida gi dama daan wax ne ma Nooru Daarayni, dama daan wax ne man du ma ko jàng ndax dafa bari. Mais jëmmi Sëñ Saliou ci boppam moo ko yëkkati jox ma man, yëkkati téere bi ci boppam jox ma, daal ni ma dee ko jàng te dama ci ñaanal. Keroog ba ma ko joxee ba léegi, maanaam xasida bu ma xëyee jànguma ko, man damay mel ni nit ku soluti sër. Man noonu laay mel fi mu toll nii. Ba fi mu toll nii rek mbooloo mee tax, waaye fi mu toll bu dul woon lool, fi mu toll bu ngeen ñëwee fi mu toll heure bi ngeen fi ñëwee da ngeen fekk ma sama ñaari ba xasida bi jeex fi mu toll ñaari Nooru Daarayni. Waaw, xasida gi nag wax dëgg Yàlla teral nañu ñun, teral nañu, ndax damay wax toujours man nit ñi ñun nit àjjana lan, ndax xasida gi moo nu def loolu. Ndax doomu aadama boo xamante ne fu mu toll saa borom di ko jox ay xéewal te jógewul fu mu nekk, loolu mooy teraanga. Moom lay wax ni toujours man milliardaire laa. Milliardaire mooy loo bëgg mu faju te itam maanaam defoo dara. Man maa ngi ñaan ci Sëñ Tuubaa daal saa borom boole na ko ci jullit yëpp. Ak bis bi nga xamante ni nii mooy bis bi nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa amee woon, ci la demee woon ci géej gi. Nga xamante ne du woon bisub bànneex, bisub naqar la woon.
Ñu ngi ñaan ci Sëñ Tuubaa tam sottali ko nag ñun muy bànneex ci ñun. Ñu ngi ñaan ci jëmmi Sëñ Tuubaa, taalibe boo xam ne teg nga sa tànk ci màggal gii, saa borom defal la lu xaw ko sa njortu, saa borom yokk milliardaire yi Sëñ Tuubaa itam ban mën a liggéey Sëñ Tuubaa liñ ko war a liggéey, ndax Sëñ Tuubaa liñ ko war a liggéeyal ak gun ca lii ay tàmbale la rek. Mor, maa ngi lay ñaanal Sëñ Tuubaa sa site bi ni nga ko tuddee Nour Darayni, maa ngi lay ñaanal saa borom boole ci milliardaire yi Sëñ Tuubaa yi ba mu dib télé, barkeb Sëriñ Baara Mbakke.
Bi wax ni tamit sababu xaybati anna laaha ba nu mu jeexee, sabab yi waral tukki gi tamit moo suñu borom dafa namm ci man ma rammu xeet bi, waaye tamit am martabay xaadimu rasul. Loolu nag bi mu demee ak yoon wi nga xam te ni fi mu jugee maa yeew ma bi mu génnee Mbàkke Baari dem maa yomba, jóge maa yomba jaar Kokki, jóge Kokki dem Louga, ba ni mu demee Ndar, ba ni mu jugee Ndar 5 septembre dem Dakar, ba ni mu jugee Dakar dem si exil bi maa yomba, xam ne ay xat-xat la yoo xamante ni diggante bu foofu taxaw rek daanaka boo ko dee nettali sax sa rongoñ mën naa dal sa dënn. Loolu coono yooyu yëpp nag mu toggoo bi mu fi jugee, li mu wax mooy ijaan rujuun ilaa xawmi saadatana, maanaam sama tukki gi na nga koy def muy texew xeet ba ak lii kun bi kun sarmadan wajal masirida jaw fal fara lil wara misal maxaari. Jaw fal fara nag mooy boo ko arab musaana wax mooy bépp teraanga bu nit mën a xalaat ci xelam rek mi ngi ci biir jaw fal fara. Xeet comme suñu borom nag yow yaa moom bunt yooyu yëpp, yàlla na nga ko ubbil te defal moo ko sama xeet ba yëpp. Kon kooku tey moom la ñuy sant, te sant tamit dafa nekk loo xamante ni si suñu borom daf ko jàngaloon ñeent yàlla Daawuda, mooy sant dañ koy jëf. Te ni ko sëñ bi junjee léegi ci sëñ Saliou, daf ko xamaloon Cheikh Béthio, ndax dafa ni ko woon da ngay togg ñam yu neex te bari di ko berndeel te doo ci am xàjj ak seen. Xàjj ak seen nag mooy doo boo joxe ñam yi doo ci xoolee sa noon wala sa soppe, da nga koy def te yàlla tax, doo ci xaar tagg, doo ci xaar ŋàññi tamit. Waaw, ñam yi neex tamit te doy te baax, te loolu moom xam nañ ni yoonu murit yaakaar naa ni kenn du ko jàngal. Waaw, loolu daal kon ci gàttal mooy li nga xamante ni si moo waral màggal gi. Nga xamante ni nag lépp lu ci murit bi fas wala mu yéene ko ci rek, incha allah suñu borom dina ko defal, ndax sëñ bi kawe na lool. Waaw, ñu xam ne sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moo liggéey woon it kenn du moom. Waaw, mooy ki nga xamante ni si suñu borom daf ko ber, mooy afradanil baaxil xadim. Te waxoon na ni tamit yenn saa yi ma gis tamit nit ñi naan sëñ Tuubaa nu mu demee ci biir góor yàlla yi. Man yenn saa yi dama naan su ma amoon sañ-sañ dama naan wax jooju dama ko rectifier, dama naan góor yàlla yi kay sëñ Tuubaa bu doon ab compétition moom mooy taxaw di leen arbitrer di xool kan moo gën a gaaw, waaye moom kawe na leen kawe goo xam te ne jomm naa bokk ak ñoom course bi. Te loolu li koy dëggal mooy li sëñ Tuubaa waxoon naan tajidu nii linda malikin muqtadir kullu wali li jinaan yabtadi. Ab wàll bi lu mu jàmbaar jàmbaare, lu mu mën a jaamu suñu borom, lu mu baax baax, boo ñëwee rek ma fekk suñu borom. Loolu tax moo tax mu am damma xayaati xayaati laay, loolu tamit moo tax mu am jaawaranil jamilu. Waaw, yooyu yëpp nga xam dafa dem ba doon suñu borom, li ko may du dara du jaamu yàlla suñu borom yi nga xam te ne nekkoon na ci ak bàyyi lépp ngir jëriñ ñi nekk. Kon daal sëñ bi loolu mooy li nga xam te ne doon nañ ko barkeeloo si kàddu gi, bàyyi ko sa ndigal, di la sant bu baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom it li nga yéene liggéeyal yoonu murit suñu borom kàttanal la ba nga def ci lu kawe kawe lool. Ngërëm li nga xamante ni tamit sëñ Tuubaa dina ko séddale si kër ku ne, maa ngi ñaan it si kër sëñ Aliou gi yàlla bu la ci kenn ëppale, barkeb Cheikhul Khadim. Kontaan nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di santaat waa sit bu baax, ñoom bi di leen ñaanal baax a baax, di sàkku it nga ñaanal leen baax a baax.
Ñoo noonu ci kër ab taalibe Sëñ Tuubaa daal kuy murit saadix muy sëñ Aliou, te lu mu mas a woo Sëñ Tuubaa mu fekk ko ci. Kon ñoo ngi koy diis moom ci baaxam ak bëgg gi bëggoon Sëñ Tuubaa. Sit bi yàlla na ko yàlla jëme kanam ci barkeb Nooru Daara bi, barke sëñ Aliou am. Allahumma inni as'aluka bismillahi rahmaani rahim, wa bi sirri bismillahi rahmaani rahim, wa bi tajaali bismillahi rahmaani rahim, wa bi tajaali. Te yàlla def ci sit bi.
Jërëjëf.
Nourou Darayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nourou Darayni am naa ci firnde.